Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy baaxoo di teewlu, di ñu bàyyi xel fii fi Thiès Info, revue de presse. Nee naa leen mbokk yi, ginnaaw bu ñu noppee ci li nga xamante ni moo di revue de presse bi, dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi. Li xew ci réew mi nag, léegoo-leeg nu indi ko, mu nekk ay mbir yoo xamante ni yu doy waar la, yoo xam ni saa suñu ko tuddee rek da nga naan waa lii nit nan la ko mën a defee. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen baaloo àq nag, waaye itam di leen baal ci weeru tedd wii nga xamante ni ci la ñu jóge, di weeru ngëneel, di weeru jàmm, di weeru salaam. Ñuy ñaan Yàlla nangul ñu suñu njaam ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jaam. Lépp luñ ci def ci rëcc rëcc, Yàlla nañu ko Yàlla baal, waaye luñ ci def ci aw yiw, Yàlla nañu ko fulal. Waaw, loolu moom sama ñaan la, maa leen ko ñaanal yéen sama xarit yeeg mbokk yeeg dëkkandoo yi. Voilà, tey histoire bi ma leen indil, benn femme la boo xamante ni du mag, gone gu ndaw la. Xale bi 20 at la am ak ñett, kon gone gu jigéen la, mën nañ ko wax, parce que ñi juddu woon 2005, 21 at lañ am. Ku judd 2004, 22 nga am. Ku judd 2003, 23 ci ngay également toll. Moom xale bi sant Diouf, ci 23 at la toll, waaye lu yéeme te doy waar moo dal ci kawam. Waaw, dafa xamante ak benn waay. Avant tout, ma fàttali leen ni leen xale bi ab jànq la, maanaam da doon liggéey bindu waan, maanaam dañ ko bind muy liggéey ci kër, weer wu dee nu koy fay. Xam ngeen ni loolu mbindaan lañ koy woowee ñun, te pourtant liggéey la comme liggéey yépp, macha Allah. Waaw, moom nag mbokk yi, dafa am bis ndax séq na ak faram wi. Dafa am benn far boo xamante ni séq moom la séqal, séq ak moom, di séq ak moom yëf yi. Xam naa ñuy continuer di continuer di continuer ba ëmb dal ko ci. Mbokk yi, bi ko ci ëmb dalee nag, mu toog muñ 9 mois yëpp. Man dama xamul ndax dafa nekkul ak ay parents wala, parce que lii boo comprendre dëgg-dëgg, xale bu jigéen bi, xam naa ni ay waajuram xamuñu woon ni ëmb na. Waaw, bi 9 mois yi matee, mu matu war a am doom. Au lieu bi muy am doom, mbokk yi, mu dem ca case ba, dem ca hôpital ba, dem ca poste de santé ba, déedéet, demut fenn. Waaye mujj na dem ca centre de santé ba de. Waaw, centre de santé Mamadou Diop bu Liberté 6, fa la mujjee. Waaye la ko fa yóbbu laa leen di wax, mooy bi mat bi dikkee dëgg-dëgg ba takkarnaase, dafa muñ toog ci biir këram, fexe faa amee doom, di onk di yuuxu, di onk di yuuxu, di onk di yuuxu, di onk di yuuxu, ak am ak doom ak nu mettee. Mu lijjanti ba am doom. Léegi bi mu amee doom nag ba pare, ilaha illallah, sàkkal pexe doom ji. Daf koo sàkkal pexe, maanaam dafa jàpp doom ji, xoj koo xojo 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 xoj ba doom ji ni sendam seddu guy. Waay waay, kii bon. Mbokk yi, ku ne xam na ni jigéen bu amee doom ba pare dafay am lu des ci biiram. Ay saleté lañ koy wax, nit ñee ngi wax saleté, ñii di wax, parce que doom moom ak lu ko couvrir, lu mu ak lu mën a doon, waruñu ko tuddee lu saleté, mais nit ñi dañ naan daa am ay saleté yu ne des ci biiram. Waaw, loolu nag pour mu génn, da ngay bës biir bi, maanaam ki ko reewli day bës biir bi, buy bës biir bi dugal loxoom di xëcc yooyu di ko génne. Moom nag jaarul ci loolu, xëy na biir ba di métti, biir ba di métti, biir ba di métti, biir ba di métti, di métti, di métti, ba moom àttanutul sax mettit bi nga xam ni biir baa ngi koy metti. Mbokk yi, mu ni nag ah, solution laay wut, te ku ne xam na ni nag segam maux de ventre yi sonal na ko ndax dafa intense, maux de ventre yu métti. Mu ne nag daa dem kër docteur, parce que Mu ngi doon tordu de douleur. Waaw, sérieux, se tordant de douleur. Moom ci jëm boppam mu jóg dem pour faju ji, ndax xam na ni lii mettit bii, biiram bi ni muy mettee mën na ko faat, c'est pas sûr. Mu ni nag naa dem hôpital. Mais mbokk yi, ci àdduna, ci àdduna, mu dox ak tànkam dem hôpital. Yow bu fekkoon ne da ngaa xëpp deret wala nga manqué deret, dañ laa war a perfuser normalement soo amee doom ci hôpital. Moo tax léeg-léeg nit am doom, ñu naan ko ay mbokkam suba lay génn wala ngoon lay génn wala guddi lay génn. Il faut ñu jàppal ko waxtu wi nga xamante ni ci lay génn, ndax takk der yi, dégg, astafurlah, maa ngi naan takk der sax, kër docteur, ñoom laataa ñu lay bàyyi ngay génn, laataa ñu lay bàyyi ngay génn, il faut ñu mu leer ni leen yow mën nga dox ak sa santé, macha Allah. Léegi nag bi mu demee kër docteur, mbokk yi, ngir loolu, ah, waa kër docteur ñoom yàgg na noo gis jigéen, xam nañu jigéen. Ñu xool ko, xamal ko ni ko: yow mii, sa biir bii di metti, dafa am lu jógee ci sa biir bi. Mu ne: man dama interrompre sama ëmb, maanaam damaa dabaatal sama biir, maanaam damaa yàq biir. Waaw, baat bi laay bañ a wax ci nasaraan. Waaw, mu ne daa interrompre biiram. Ñu ne ko: yow li loolu dalu defu dalu la, avorté woo, wax naa ko. Ñu ne ko: yow loolu dalu la, ndax boo la daloon kon sa biir bi du demee nii, lii doom ju mat sëkk ci génne. Waaw, ñoom it ay jàmbaar lañu. Ñu daal di alerter immédiatement le commissaire Thioub, moo nekk Jëppal, mooy chef du commissariat ba ne ca Jëppal. Bu ñu ko wooyee, enquête yi nag, enquêteurs yi déplacé wu waaxu wuti kër NN Diouf mii le 15 mars bi ñu génn. Bi ñu demee fekk fa nag li nga xamante ni moom moo di doom ja. Waaw, mu faat ko ba pare nëbb ko. Ñii ngi naan ci armoire la ko nëbb, ñii ngi naan ci baya la ko nëbb, ñii ngi naan ci paan la ko nëbb, fu ne nit ñaa ngi wax fa la ko nëbb. Waaye daal man li ma leen ci mën a xamal mooy daf ko doon jéem a nëbb. Mbokk yi, di doy na waar. Léegi nag ci lañ ko jàppee. Ñu ni nag moom originaire di Diamaguène Sicap Mbao, foofu nga xamante ni itam fa la doom ji dëkk. Moom Diamaguène Sicap Mbao la dëkk, waaye doom, maanaam bàyyi doom ji itam ca Diamaguène Sicap Mbao la dëkk. Waaw, aw faram nag di liggéeyee ca Liberté 6. Moom aw faram nag di liggéey, moom muy liggéey ca Liberté 6 comme koo xamante ni day raxas ak yooyu, wax naa ko, femme de ménage. Lii nag métti na, doy na waar. Kooru bébé bi ñu jël ko yóbbu ko ca hôpital général bu Idrissa Pouye. Waaw, ca morgue ba doon ko yóbbu. Kooku koy faatu na. Kon mu nekk mbir moo xamante ni part de responsabilité waajur yi da ci am, ndax sa doom ni la maa ngi liggéey, nemmeeku woo ko, xooloo ci lu mu ne, loolu dañ ko war a lijjanti. Te booy léegoo lekk dañuy nekk Dakar lu yàgg at te duñu dem seen dëkk. Ci biir at moom am na ci ñoo xam mën nañoo am doom ba sàkkal ko pexe te waa dëkk ba duñ ko xam. Am ci ñoo xam dañuy am doom dénkaane ko di ñëw ci dëkk bi dem ak a dikk te waa dëkk ba duñ ko xam. Am na kon am doom ak ku la takkul, loolu du délit, du délit. Loolu warul tax nga jël xale bi lor ko, ndax xale bi waxul ni jur leen ma, yéen ñaara koo def ca ba muy neex. Kon bu safee kaani da ngaa war a assumer. Nit ki da ngay assumer. Waaye ànd ngeen am, waaye am ngeen doom, jëkkër ja, safurlaa, maa ngi naan jëkkër ja sax, farwa assumé wul ay responsabilité am. Yow ndaw si nga ni yee yaay àtteel sa bopp, yaay xojaate ba xale bi faatu nii, ba jàppale ci nii. Lii ça sert à quoi? Lu mu lay jëriñ? Ah, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Mor Diop ndaanaan. Jaa jëfati sama waa ji l'international, kenn du yow ci réew mi, borom Kaolack ndangaan ak Ndakaarook Thiès, moom yaay borom fi mu ne.
Bi mu ne moom man ak yow a far. Jaajëfal naa la bu baax, di jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel, Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ñëpp soppe yi, yéen ñëpp jaajëfal naa leen bu baax a baax a baax, di wax ñu la waaj le 5 avril ngénte li. Jërë ngeen jëf.